Asalaamaaleykum mbokki Géoul, asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki internet yi. Ñu ngi fii tey ci Géoul, ci terrain basket bu Géoul. Tey nag li waral Gueoul Art TV wàcc si fii, dafa am ndaje lu am solo loo xam ne waa Ecopower di ko def ak li nga xam ne mooy jigéeni Géoul yi ci wàllu fourneau jàmbaar. Moom la ñu woon jigéen ñi def démonstration boo xam ne ci wàllu fourneau jàmbaar lay doon, muy noppal li nga xam ne mooy jigéen ñi ci wàllu togg bi, ci wàllu këriñ, sakkanal këriñ. Moom lañ leen di woon fii fourneau jàmbaar lan mooy njariñam. Moom lañ dajale fii jigéen ñiy togg fii, war benn démonstration ci wàllu togg bi ci diggante fourneau jàmbaar yi, fourneau yi nga xam ne ñoo nekkoon fii. Kon ngeen topp ñu dugg ci biir li nga xam ne moom mooy ñoom jël kàddu yi nga xam ne ñoom ñoo teew fii. Kon ngeen topp Guelwaar TV mu dugg ci biir.
Sans benn la ci àdduna bi yëpp, nit ku nekk am nga loo yëg, nit ku nekk am nga fee. Sans benn la ci àdduna bi yëpp, nit ku nekk am nga loo yëg, nit ku nekk am nga fee.
Commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulilahi rabil alamin. Di ñaan Yàlla lépp lu ñu mbébét ci fourneau jàmbaar yi ak ci projet bi, Yàlla defal ñu ci lu kawe suñu njot. Di wax ne nag démonstration bi boo gisee tey ñu indil ko jigéen ñi, dañoo bëgg a mettre en valeur li nga xamante ni mooy fourneau jàmbaar, wan leen ni différence bi am ci fourneau yu njëkk yi ak fourneau jàmbaar. Yaakaar naa ne tey dañoo ñëw diviser fii en deux groupes. Benn groupe bi ñoo yor fourneau malgache, maanaam fourneau yu njëkk yi, beneen bi ñoo yor fourneau jàmbaar bi. Yaakaar naa ne suñu paree, kenn ku si ne groupe bu ci nekk dinañ ko jox ñoom ñu wax li ñu constaté ci fourneau yi. Ndax bi ñu commencé ba léegi, yaakaar naa ne am na ñu dolli këriñ, dolliwaat këriñ. Diw bi sax sens la daanaka ba xaw a daanaka jàpp. Kon nag xam nga ne fourneau yi togg yi bokkuñ. Fourneau jàmbaar bi, macha Allah, bi ñuy togg léegi gis ngeen ko fi mu tege, jógewu fi, amul poussière, tilimul, macha Allah. Mën nga sanju sañse ba jekk, ñëw toog di togg sa togg ba pare te doo taq, doo tilim. Te defe naa ne nag ci wàllu yaxanal beeg yooyu yëpp, bu ñu paree ñoom damay bàyyee jigéen ñi, ñoom tamit ñu joxe seen li ñu gis daal ci fourneau bi. Ndax moom nettali moom ci waaw ci gémmiñu borom daal la dàq. Olof yi nag dafa setul ndax olofu séeréer la. Di sant bu baax a baax équipe bi ñu àndal. Ñi ngi ànd ak suñu chef de bureau, ñu koy wax monsieur Boucar Diouf, ak monsieur Ndiaye moo yore wàllu mise en œuvre bi, chef de valeur, chaîne de valeur, ak monsieur Nahari ñu jógee ci ONG EGAD. Man madame Sène Seynabou Sarr. Di sant nag ñi fi teew ñëpp, waaye nag monsieur le maire représentant ñi ngi koy sant bu baax a baax ci kàddu yi mu joxe sànq. Di ko wax ne nag suñu bataaxal ñi ngi ko koy teg ci loxo mu jébbalal ñu ko monsieur le maire. Di ko wax ne jigéenu Ngéwul yépp, boo gisee tey ñu ñëw fii, dañu leen tàllal loxo, tàllal autorité loxo yi pour ñu jàppale jigéen ñi. Parce que tey jii seen jàppale ñoom bu duggee ci biir rek, daanaka li ñu ci bëggoon dañ ciy am ndam. Kon nag moom monsieur le maire ñi ngi xaar tamit jàppale bi muy jàppale jigéen ñi ci fourneau jàmbaar yi. Waaw, moo xam daal lu muy jënd la teg ko ci loxo jigéen ñi, wala loo bu muy commandé daal jàppale ko waa Ngéewul, ñu xam ne daal ci moom loolu daal ñu ngi koy tàllal loxo bu baax a baax. Di sant nag wax dëgg Yàlla présidente groupement yi, soxna Abibatu Ba. Abibatu mi ngi ñu dalal ci suba, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Di sant nag présidente yi fi teew yépp, di leen ñaan nag kenn ku ci nekk soo demee ci sa gox nga woo sa groupement, nga sottil leen lii nga gis fii. Te nag dañ leen di topp ndax pareeguñu ak yéen. Képp ku bëgg fourneau jàmbaar, yàgg sa groupement, dinañ la wax yoon bi ngay aw nga def sa commande, ñu ñëw livrer la ko, nga fay ko ci anam boo xamante ne anam bu oyof la, maanaam ngeen fay ko nu ngeen ko mënee. Loolu wax dëgg Yàlla dimbal la boo xamante ni Enda Ecopop mi ngi jàppale producteurs yi ak ñi nga xamante ni ñooy distributeurs yi ñuy jaay fourneau yi, ñu liggéey ak groupement yi pour yombalal leen liggéey bi. Loolu tamit ñi ngi ñaan wax dëgg Yàlla, Yàlla def ci ndam.
Ba lépp liñ ci séentu rek ñu am ko si. Jërë ngeen jëf.
Ngunja Caam, Ngumba Ngeewul.
Léegi instant bi yow yaa yoroon fourneau cosaan bi.
Waaw, maa yoroon fourneau cosaan.
Lan nga gis ci différence entre fourneau cosaan bi ak fourneau jàmbaar?
Fourneau jàmbaar ak fourneau cosaan, fourneau jàmbaar yaxanal la këriñ. Fourneau cosaan moom day lekk këriñ, moom loo ko jox ci këriñ mu lekk ko. Mais bu dee jàmbaar ji, kilo këriñ dalay toggal ba nga des. Mais bu dee bii di nga jënd kilo këriñ dolli dolliwaat. Donc bee moo gën a sakkan que fourneau cosaan. Waaw, benn du jàmbaar. Jàmbaar wuy na turam, wuy na turam.
Léegi ci wàllum këriñ geeg yooyu, fan nga gis nga dolli cosaan bi?
Cosaan bi laa gën a dolli këriñ. Jàmbaar bi moom benn pot rek lañ togg, mais bii moom dolli nañ ñaari pot. Cosaan bi toggee nañ ñaari pot këriñ.
Kon donc maanaam mën naa jàpp ni bu fekkee ci wàllum économie ca kër ga, bu fekkee luy sakkanal sa poos, maanaam kooku jàmbaar moo ci gën a.
Waa, jàmbaar a ca gën. Moom jàmbaar, lu tax ñu tuddee ko jàmbaar, ñoo ko xam, jàmbaar la, mooy jàmbaar, loo ko jox mu delloo la ko.
Léegi ci wàllum cet bi nag, wàllum comme kii bi dóom mu taal beeg, ci wàllum set geeg yooyu, loolu aussi noo ko gisee ci ñaari fourneau yi?
Waaw, fourneau bii moom jàmbaar, doo tilim, doo takk. Te bu dee cosaan bi nag moom poussière bi fu ne lay wënde, da ngay poussière, dóomu taal baa ngi nii di naaw fu ne. Te bu dee bee nag moom dafa am sécurité, bu boyee ba jàmbaar bi bu boyee da ngay tëj nànk, bu ko defee poussière du jug, dara du jug, moo gën a set. Da ngay sañse ba rafet, def sa musóor, togg, doo xeeñ, doo takk. Mais bu dee fourneau cosaan bii da ngay tilim benn moom.
Yow looy recommandé?
Di leen wax ñu wuti jàmbaar, yéexati ñàkk la, rombati réccu la, nañu wuti jàmbaar ji, benn du moom.
Xam ne mooy Ndeye Ndumbaan, moom moo yore li nga xam ne mooy fourneau jàmbaar bi, toog nii ne woon ci li nga xam ne mooy wàllu togg mi. Ñu jot am kaddu yu ñu ko laaj naka la dundee li nga xam ne moom la doon togg ci fourneau jàmbaar bi. Ndeye Ndumbaan, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay Alpha, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant waa Géewul, di leen sant bu baax a baax, di rafetlu seen teewaay bu baax, di ñaan li yàlla na gën a wéy, liñ ci bëgg ci lu baax suñu borom def ko. Mais fourneau jàmbaar bi moom macha allah, ndax waaw, différence ñaari fourneau yi am naa ci jàngat, ndax fourneau jàmbaar bi benn pot bi bi ma ko defee ci laa tey, ci laa rusi, ci laa def li may def, ci laa tey benn yoon laa doon dolliwaat tuuti këriñ, mi ngi nii, te bi ma sóoree wàññiwaat naa ko, te gis nga tilimu ma, amul benn problème. Fi ma ko doon defare mi ngi nii, mën nga ci tëdd, tilimul, deful benn loo xamante ni si dafay salte daal, macha allah. Teg ci day baaral sa togg, du ko baxal bax bu gaaw, da koy baaral bax bu rafet, macha allah. Togg bu neex, sa lujum du tas, sa dara du tas. Ban bi rek boo wàññee xal yi, ban bi rek mën na ko téye togg, waaw, macha allah daal. Fourneau jàmbaar bi moom macha allah. Ah. Non, fourneau jàmbaar bi ngay gën a mën a sakkanal, ndax fourneau jàmbaar bi kilo bi rek mën nga ci togg añ ba attaaya ci, taal ci cuuraay. Kon fourneau bale moom di nga jënd ñaari pot togg ci añ, te boo xefee sax doo ci am attaaya. Kon ñoom ñaar duñ benn sax nag. Ok. Non, gisoo fenn doomu taal sax, macha allah. Mën nga ci togg 15 jours doo gis doomu taal ci fourneau jàmbaar bi. Boo paree da ngay jël doom bi dem tuuri, doo gis sax doom, mi ngi nii, macha allah. Doom bi doo ko sax gis, macha allah, moom baax rek. Non, li ma leen di wax daal mooy ku ko yàlla man loo nga dem jëndi ko, te ci incha allah ñun ñëpp ñun dinañ taxaw takku ba ñun ñëpp suñ kër yëpp am fourneau jàmbaar, ndax fourneau jàmbaar bi moom wax dëgg yàlla moo gis naa ni daal ku ko am dina am lu mu feeñ ci yow ci lu baree baree bare, wax dëgg yàlla. Ok, waaw, merci beaucoup, waaw.
Ubbee ñaan mën a def aussi cérémonie bi ñu ubbi ko, jox peut-être secrétaire u maire mu defal ñu benn chronogramme Ci journée bi, waaye waxal ñu aussi lu jëm donc ci benn prise de parole, ñu xool ordre de préséance bi nuñ koy toppalante. Donc ñu jox monsieur le maire mu ñaan, après ñu door a ubbi ndaje mi.
Dellu si di waxtaan ak yéen ci mbir mi ñu fi dajale tey, loo xam ne nii ci jigéen ñu bari du gan ci ñoom. Waaw, muy affaire fourneau sakkanal ak fourneau bi ñu amee habitude daan ko toggee te tëgg yi daan ko defar, ñu ko daan tuddee fourneau malgache. Ah, ñun nag, comme niñ ko waxee sànq, bi ñu ñëwee di ñu waxtaan ak ñun, dañu leen ñun askan wi rek lañ fi nekkal. Lépp loo xam ne day jàppale askan wi, ñun ña nga ca biir, dañ koy rafetlu te dañ cay teew, dañ say jàpp aussi niñ ci war a mën a jàppee. Loolu mooy suñ taxawaay, moo war a nekk suñ taxawaay, te loolu la ñuy taxawee. Amuñu ci xaaj ak seen. Buñ ko woote woon fële ca ginnaaw Ngumba te mu wóor ni buñ fa demee njëriñu Ngumba dina fa mën a génn, danañ fa dem. Loolu moo war a nekk suñ taxawaay, parce que mënoo yor baatu askan wi ba pare di leen tànqamlu, loolu mënul nekk. Ah, lii nag ñoom fi ñu ko bëgg a jaaree foofu mooy bunt bi, parce que groupement yi bari na luy dox ci réew mi lay wax tey jii, ci groupement yi lañ koy jaarale, parce que développement ci réew mi ni mu demee ak ci beneen réew mënta dem te jigéen ñi jàppuñu ci, parce que femme actrice de développement la ñu wax, te ñu ngi mënee ay combat de développement, yàgg nañ ci terrain bi. Daanaka boo dee xool foofa moom, jigéen ñi dañ fay dominer bu baax góor ñi, parce que foo waroon a fekk 10 góor, da nga fay fekk ñaari góor, la ca des ay jigéen lay doon. Loolu nag seen takkute ak seen bëgg a liggéey ak seen bëgg a jàppale seen bopp, jàppale seen borom kër, loolu moo ko waral. Ah, fourneau bii nag bi ñuy lancé, ñoom bi ñu ñëwee waxtaan ak ñun, ñu jot ko information bi, ki nga xam ne mooy yore commission environnement di Bolle Wade, wax nañ ko ko. Tey ji war ñoom ñii waroon nañ ko rencontré ji, mais dafa am ngant, dafa nañ ko fekk mu jàpp yoon war a tukki. Léegi waxtaan nañ ci aussi ki nga xam ne moom mooy maanaam disque dur municipalité commune bi, muy Fatou Seydi. Waxtaan nañ ci moom. Ki yore nga xam ne affaire groupement yi ci moom la ñu wékku, muy Abibatou Ba, waxtaan nañ ci ak moom. Waxtaan nañ ci aussi ak secrétaire municipal bi, rendre nañu compte maire. Tey ci suba waxtaan nañ ci lu yaatu, man ak moom, ba mu xamal ma ni ma affaire bi moom, ni ma ko waxee sànq rek, dañ koy rafetlu, dañ koy rafetlu te dañ ci jàpp. Lii nag ku ko xool ak li nga xam ne mooy yëngu ci dëkk bi, mooy jigéen ñi, ni ma leen gisee ñoom seen wàllu bopp ñuy organiser wu, buñ ko jëlee jox leen teg affaire bi seen loxo, daañ ko saytu nañ ko war a saytoo, daañ ci jàpp nañ ci war a jàppee ba liñ ci soxla incha allahu daañ ko ci am. Parce que nag mënuloo xool ay jigéen ñu déparé ci di bale seen koñ rek, organiser wu, organiser wu, organiser wu ba tey ji actuellement seen fond de caisse di bëgg a àgg million wala mu romb ko. Am na ci ay groupement yoo xam ne macha allah seen kees ma ngay dem, te loolu takkute rek moo ko wëral, te loolu seen ay xalaat ak seen xerañ moo ko indi. Kon lii dafa ñëw renforcer leen, dafa ñëw jàpp. Kon li ma ci bëgg rek te di ko wax au nom du maire mooy ngeen jàpp ci, jàpp ci mooy jàppale seen bopp. Gaz, d'accord, mi ngi fi, waaye nag ñëpp jotewuñ ci. Te matt mi mi ngi fi, waaye nag bokkul ci li aar di aar àll bi. Rax ca dolli feebar yi bari nañu, saxaar si am na loo xamante ni dañ koy def, surtout jigéen ñi ñu ci bëri buñ dee dem ci waañ wi dañuy boot seen doom. Bu ñu demee dañuy noyyi saxaar si, no seen doom noyyi ko. Su ko defee dañuy am problème respiration, problème mu poumon, te loolu nekkul la gën. Te lii su bu ngeen ko xoolee bi ñu fi toogee léegi, am na ci ay firnde yu wane ni fourneau bële am na njariñ, fourneau bële dana jàppale góor gi ci poosam, surtout ci poosam. Loolu moo am solo parce que jamono neexul, parce que jamono neexul. Kon encore une fois ma leen di ñaan, di leen invité ci terrain boo xam ne nii mooy ngeen jàppale waa ENDA bi, parce que lii ñu indi, nit bu jëlee njariñ indil la ko, bul xool dara, xamal ni njariñ lañ la indil, da nga ko war a jàpp. Ñoom mënoon nañ ko yóbbu feneen, mais le fait que ñu xalaat suñu dëkk bi, kon am nañ yaakaar ci yéen. Te ni lu fi mas a jaar, jàpp ngeen ci, am ngeen ci ay résultats. Bii na ngeen ci jàpp aussi ba résultats yi ñu leen yaakaare di ko xaar ci yéen, Yàlla defal ñu ko. Kon encore une fois, maa ngi ubbi au nom du maire ndaje mile tey, ñaan ci Yàlla lépp luñ fi war a am ci wàllu ndam, Yàlla defal nu ko, ba fourneau bi ni mu war a mën a yaatoo dugg ci foyer bu nekk, kër gu nekk, Yàlla def mu dugg fa, parce que kër gu mu dugg dina am coppite gu fa am. Maanaam bu mag bi ak fourneau ataaya bi moom, nañ fexe ba kër gu nekk mu am fa, nañ fexe ba kër gu nekk mu am fa. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Wasalaam.
Waaw, moom laa bëgg ndax wax ji. Waaw, asalaamualeykum. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax a baax, di sant suñu papa sëñ Omar Ba, comme ni ma koy waxee toujours rek, ndax mooy suñu wasila. Di waxee nag ci ndigalam, di nuyu ñépp nag, di dalal suñu gan yii fi ñëw tey, di suñuy njaatige. Ñuy am ci suñu mbokk mu ci nekk moo xam ne macha Allah dëkkam la ñëw, waa Fourneau Jàmbaar yi, ñu koy Ablaye Aïdara Naxoori, nga xam ne Yàlla dafa dogal ñun ñoo bokkoon classe. Di nuyu Bokar Diouf bu baax a baax a baax a baax, moom itam waaye la boo xam ni macha Allah bi ñu ko xamee yàggul, waaye miin nañ ko ci téléphone te gisuñu ko, ndax biñ ñu booleeg moom, ndax mi ngi jaare à la mairie, ñu boole ñu ak moom. Cissé wax ma ko, wax ko daaru comme ni ñu ko wax ak Fatou Seydi, moom ñi ni mu waxanteeg ñun rek dañoo daal di miinanteeg moom te gisuñu ko. Kon nag loolu am na loo xam ne lu rëy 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 la def ci ñun. Mu ñëw nag fi mu war a ñëwee, ñu koy wax di santaan maire bu baax a baax, ndax tey bu fekkoon nangul ko tamit duñ ko mën a recevoir. Ñoo ngi sant bu baax a baax, di leen recevoir à bras ouverts, di leen xam ne ñëw ngeen ci ñu engagé ci dëkk boo xam ni jigéen ña fa ne jigéen ñu takku lañu, ñoo xam ne xamuñu lu dul liggéey, xamuñu lu dul comme ni ñu koy waxee rek, jigéen ñi ñoo yor kër yi léegi, lu ñu mën a am pour yóbbu ko seen kër yi, jàppale ko ak seen i borom kër. Man damay wax sax léegi-léegi maire dañ may mel dama naan leen jigéen ñoo yor kër yi léegi. Loolu nag defe naa góor ñi bari nangu nañ ko, ndax ñoom dañuy sos rek, jigéen ñooy def lépp. Te am na ñoo xam ne sax sosuñu nag, jigéen ñooy def, ñu ñëw ànd ak ñoom ci sutura, ñu yor kër yi. Kon nag lii bu ngeen ñu ko indilee, ñun dañ ciy kontaan, rafetlu ko, jàpp ko bu baax. Woykat ba wax na ko, nee na projet développement bu sotti, jigéen ñi ñu ngi ci biir. Fii nag jigéen ñu mel noonu ñoo fi nekk, ñoo xam dañoo takku di jàppale seeni borom kër, xooluñu dara, gisuñu dara. Fourneau Jàmbaar na comme daaru ni ko waxee, kër gu nekk war na ko am, ndax fii ñu toog rek déjà ci démonstration bi bari na loo xam ne waxaguñ ko, ñu ngi superviser, waaye bu ñu paree dinañ xam ni affaire bi liñ ci doon wax lépp leer na. Kon ñu duñ def lu dul sant leen bu baax a baax, surtout soxna Seynabou Sarr mi, madame Sène, ñu ngi koy sant bu baax moom itam, di sant Youssoufa Ndiaye comme ni ñu ko waxee, ñoom itam ñu ngi leen doog a gis, waaye macha Allah tubaarkàlla. Fii nag ñëpp a ngi fi, mel na ni dëkk bi xalaat leen, ndax li ngeen gis quartier yi rek presque yu ci bari représenté wu nañu, te jigéen ji fi toog tey présidente groupement la. Kon nag loolu bu demee gàmmu gi moo jub si, moo tax ñi war na ñëw ñëpp mënuñu ñëw ak xew yi ci dëkk bi tey. Ñooñu ku ci dem boo restitué, yaakaar naa li ngeen ci bëggoon lépp di ngeen ko am, macha Allah. Te yaakaar naa ko même commerçant yi am na ñu ma ci invité woon, ndax da ci am ñoo xam ne moom la ñuy jaay, waaye xam naa ne xat-xat bi ak gàmmu gi ti moo leen téye. Waaye def leen seen bopp daal ni fii ngeen ñëw daal, macha Allah, li ngeen fi yaakaar, yaakaar du fi tas incha Allahu rabbi. Te luñ ci mën a def, maire bi dana ci jàpp comme ni ma leen ko waxee. Jigéen ñi tamit ñi fi ne takku nañu te danañ ci jàpp. Ku ci dellu da nga wax li nga war a wax, def li nga war a def bu soobee Yàlla. Yaakaar naa daal li ngeen ci bëgg, ñi ngi yaakaar ci kattanu Yàlla, waaw, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ci weeru tedd wi ñu nekk, liñ ci yaakaar ci fii ngeen ñëwee ci ngumba gi ñuy waajal gàmm gi, macha Allah, li ngeen ci bëgg Yàlla mën na cee def sutura, Yàlla defal leen ci lu raw sax seen njort, am nañ ci yaakaar. Wax nag mënoo lim, boo limee da ngay juum. Ñu santaan ñëpp, di santaan représentant maire, di sant gan ñi am fii tey, di leen dalal ci Géoul, di wax ni tey une première fois rek, yaakaar naa ne di ngeen fi ñëwaat ñëwaat fi, te boobaa di ngeen xam li ñu leen waxoon dara du ci deñ. Ñuy sant suñu morom yi jigéen ñi fi toog yépp nag, ñëpp ay présidente lañu, suñu doyen yeeg ñëpp, ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Boo limee da ngay juum nag, moo tax bëgguma lim, waaye daal na leen daal lu ci dëng ci man la, waaye yaakaar naa li ñu bëggoon wax lépp sax xaju fi, ndax xat-xat bi ak yéex gi yéeg na kon fii kenn du fi xaj tey. Ñoo ngi Sant Géewul Aar bu baax a baax, ndax fu ñu nekk ñu taxawuñu fa, jàppale ñu. Di sant suñu animateur Sora Mbaye bu baax, di nuyuwaat ñëpp, di sant ñëpp, di wax asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant, di leen dalal jàmm, di leen wax marax ba bikku, dal leen ak jàmm. Dikk ngeen ci dëkk boo xamante ne dëkk yépp a tedd, mais fii dëkk bu tedd la. Ngeen tasanteeg bés bu tedd bi, muy guddig lan? Guddig Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Cheikh na Cheikh Saad Bouh ba mu yor ngumba, dégg naa xale bu tuuti la, ba mu sànnee kaalaam ga aw du ngumba la dal. Taawam fii la ko rob, ne kuñ fi rob lu ko daan juróom-ñaareelu kilomètre doo lakk. Kon alhamdulilahi rabbil alamin bi ngeen dikkee dal ci département bi, ñëw dal ci Guéoul. Di nuyu nag représentant maire, di nuyu ki yor présidente commission des femmes ci maire bi, di nuyu Fatou Seydi, secrétaire municipal, di nuyu ñëpp nag, di nuyu mbooloo mi, di kontaan ci teewaay bi, di wax ni leen yal na leen Yàlla jàppale ba ngeen avancé ci lii ci jàmm ak salaam. Di wax ni xam naa gàmm gee tax information bi jàllul, waaye bu jàlloon fii du ngeen fi xaj, ndax daanaka biig ci guddi rek laa ko yëg. Comme biig ci guddi laa ko yëg, ah nii rek la mën a toog mel. Yal nañu Yàlla jàppale, jàppale leen, dimbali ñu, dimbali leen ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ngeen góorgóorlu bu baax, affaire bi am suivi. Ñun dinañu toppatoo suivi bi, ndax itam nag bu ngeen dikkee rek ne lancement baa ngi te toppuñu ko itam, du jariñ dara, du jariñ dara. Ñi ngi nuyu suñu doom yi nga xamante ne ñooy Guéoul Art, di leen sant. Yàlla na ngeen dund ba mu nekk télévision. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Jërëjëf, wa salaam.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal sama kàddu gi Yàlla na leen fekk ci jàmm ak salaam. Di kontaan daal ci yéen, di ñaanal mbooloo mi fi nekk yépp, di ñaanal monsieur le maire Abdourahmane Diop ak Khalifa Dia kilifaam ak Daaru Mbeng mi fi yebal, di ñaanal daal conseil bi yépp, di ñaanal tata bi mais nga xam ne moom bañ ko xamee ba léegi lu baax rek lay indi ci dëkk bi. Fépp fu mu dégg lu baax rek dina ko indi. Ñun jigéen ñi daal, temps abi mais ñu jiite, ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndax lépp lu mu gis ci lu baax rek dina dem waxtaan ci conseil bi, ñu ànd ci, waxtaan ak waa mairie ñu ànd ci. Kon suñu ànd bi Yàlla na yàgg. Maa ngi sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp, di kontaan nañ ci fourne yi, ndax man restaurant laa yore. Mairie bi man maa yor seen togg, te ci fourne yi laay toggee. Man xam naa fourne yi bu baax a baax. Bépp togg bu ñëw ci mairie bi, man mi maa koy togg, te duma sonn, ndax fourne jàmbaar yi yàgg naa koo togge. Waaw, maa ngi ñaan daal ñu defaral ñu ci mbana. Waaw, mbana yi daal lañ bëgg mun ñun ngeen defaral ñu ko. Su ko defee groupement yi, comme que ñun ay groupement lañ yor, ñu fexe groupement yëpp am ci ay fourne jàmbaaru mbana. Su ko defee duñu sonn, ndax am nañ ci bu 15 kilo, am nañ ci bu 20 kilo daal, bu boo nga xam ne motu sax 20 kilo, waaye bu ñu sañoon bu 20 kilo la ñuy am pour mbana yi. Kon nag ñun ñu ngi kontaan bu baax di daal, Yàlla na ko Yàlla mottali mu jëm kanam. Jërëjëf.
Donc asalaamaaleykum encore, ñu ngi continuer ba tey ci démonstration fourneau jàmbaar bi. Toggkat yi togg nañu, macha Allah, añ yi neex na, ñu ngi leen di remercier bu baax a baax a baax. Dara manqué wul, yëpp ñor na, ñaar fourneau yi macha Allah. Kon nag superviseur yi ñu ngi fi daal di def seen joxe seen impression ñaari fourneau yi, fourneau jàmbaar bi, gis togg bi nu mu demee, ak beneen fourneau traditionnel, fourneau malgache bi. Léegi nag ñu jox premier groupe bi, mooy ñi nga xam ne ñoo doon superviser fourneau traditionnel bi, mooy fourneau suñu fourneau ñi nga xam ne moom la ñu waa Suñu fourneau aada yi.
Suñu aada.
Donc mu ngi nii.
Ñu di nuyu kenn ku leen ci turam ak santam, di sant ñi doon togg ceeb yi, macha Allah, ceeb yi neex na, macha Allah, Yàlla na seen loxo wér. Fourneau bi nag moom, li ci ñëpp wax rek moo am, ndax fourneau man sama kër am naa ko déjà, moom la ñuy togge, moo gën a sakkan, moo gën a noppale, moo gën a gaaw, maanaam doo ci am benn coono, ndax ñi borom fourneau yi yokk nañu kër ñaari yoon, xaw ma ñetti yoon. Waaw, fourneau bi, fourneau traditionnel bi yokk nañu kër ñetti yoon.
Fourneau bee benn yoon la ñuy yokk bu ñuy sóor. Kon déjà.
Mooy fourneau ban?
Fourneau jàmbaar bi. Kon déjà économie bi ñuy wax foofu moom ñëpp remarqué nañ ko. Noflaay bi ndax ci 7 kilo, minute bu ne nga yëkkati ko di dolli kër metti na. Ndax fourneau yi di, waaw, fourneau cosaan bi maanaam ta diis na, kàddu yi diis na, tàng na. Diñ ci seetlu daal moom la ci ñëpp seetlu, macha Allah. Takkan rek la def. Kon nag yéen jigéen, yéen ñi fi teew ak ñi fi teewul ñëpp, ku dem na nga wax ak waxtaan ak sa groupement ne ci ñëpp am. Ku ci am it benn doyul. Fourneau yi mën nañ ci am ñaar ba ñett, incha Allah. Maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp.
Lu bari di leen ziar, di leen dalal jàmm nag, te di rafetlu ñëwaay teewaay bi ngeen ñëw fii ci sunu commune Guéoul. Di ci kontaan lool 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 lool. Ah, Olof Njaay day wax ni xaayaan ki dégg séeréer. Dafa mel ne yéen li ngeen ñu indil daal ñun yàkkamte woon nañ ko sax nag, ndax gis nañ ko. Bari na fi sax ñoo xam ne am nañ ko, xam nañu njariñu lan mooy fourneau jàmbaar. Bañ ko dàkkantelee jàmbaar rek booba la amoon valeur jàmbaar. Ku ne xam na ni jàmbaar moom lu jàmbaar rek lay def, macha Allah. Beneen bi li ñu ko seetlu ci togg gi fii mooy macha Allah, yaa mën ngaa solo ba jekk, maquillé ba rafet, toog di togg sa añ, doo poussière, doo taq, doo tilim, doo gis benn dara lu génn, doo gis dóom, doo gis dara, macha Allah. Sunu fourneau bii nga xam ne nag sax biñ ci daataan jotit nag bañ ñett ndax ñi daan toogee mat biñ jotee ci fourneau bi xam nga dañoo kontaan. Mais nag fourneau bii itam nag moom yaxanalul poos ba pare, foo toll da ngay am poussière comme ni ñu ko waxee. Beneen bi da ngay boot sa doom comme ni ko monsieur le maire waxee woon fii daaru, nekk ak sa doom ci biir waañ yi, matt mi balaa moo jàpp poussière boobu ak saxar soosu mën na koo indil feebaru dënn ak yow ci sa bopp nun maire yi. Kon wax dëgg Yàlla fourneau jàmbaar ku ne xam ne moom am na njariñ. Ñun de président de groupement yi, ah man de xawma kenn, waaye man de man Badiane Aram Mbaye sopp na bi, incha Allah rabbi dinaa ci participer man ci fourneau jàmbaar bi maag sama groupement. Beneen bi ngeen joxoon seen numéro téléphone. Man nag dama am habitude ku jël sama numéro man la jox ma sa numéro, jox leen ma seen numéro téléphone. Beneen bi ngeen wax ne fourneau bu mag bi ñaata lay jar, bii sóor temps nangam lay jar, bii sóor temps nangam lay jar, bii sóor temps nangam lay jar. Kooku rek moo ci des. Añ bi neex na, xale yi Yàlla na seen loxo wér, te ku ci amagul wujj Yàlla boo ko am. Macha Allah tubaarkàlla, ceeb bi neex na. Madame Sakho wala madame Sène, kontaan nañu yow itam wax dëgg Yàlla ci dal gi ak tey gi, macha Allah, ak leeral bi, macha Allah. Yal na nu Yàlla dolli jàmm te may nu lu kawe njort ci sunu projet. Sunu booy bële tam noonu tam noo ngi koy kontaan ci moom te xam ne ñun dañ ko gëjoon a gis te xam ne ku aayoon ci terrain bi la nag, macha Allah. Yal na nu Yàlla dolli jàmm, jërëjëf.
Man la Badiane Codou Fall Guéoul. Impression bi may joxe ci fourneau jàmbaar yi mooy baax, ndax dana sakkanal sa poos, dina tax nga set wecc, fu la neex mën nga ko faa toggee. Bu la neexee sax dem sa buntu véranda nga teg fa sa fourneau, jàkkaarloog sa néeg togg te dara du fa xeeñ, dara du fa nekk. Loolu dara gënu ko. Fourneau yi yu njëkk yi nag baaxoon na, waaye nag bu ma leen seetloo ki doon togg yokk na ñetti yoon xaw ma ñeenti yoon këriñ. Xam nga loolu sakkanalul sa poos, sakkanalul sa poos, tilimal na fi ñu nekkoon, def na yëpp. Dégg naa sax bi muy rosi tuuti mu tàkk. Xam nga loolu dara wóoru ci. Kon nag ñun ñëpp nañu maase jàpp ci fourneau jàmbaar. Incha Allah ñun suñu groupement yëpp dinañ leen informé ba nga xam ne li Badiane Aram wax ñëpp dinañu commandé ci fourneau jàmbaar yi incha Allah. Na am suivi rek, bu soobee Yàlla dinañ fekk incha Allah.
Mbokki jullit yi, maa ngi nuyu ñëpp, kenn ku ne maa ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant, leen dalal jàmm. Li ngeen def ko macha Allah, nit ñi yàkkamti woon nañ ko daal, ndax lii nag moom dafa ne fourneau jàmbaar daal, bu ñu ko waxee jàmbaar rek lay doon. Jàmbaar moom jàmbaar rek la mën a doon, ndax biñ commencé togg ñi ñu togg yi ñaquñ, tilimuñ, taquñ, defuñ dara, te macha Allah ceeb bi aw na yoon. Kon nag dañ leen ñaan rek li ci des moom ngeen wax ñu daal, ñun daal li ñu bëgg mooy bu amee ay mbana ngeen wax ñu, bu amee ci ñu 10 kilos yi ngeen wax ñu, ndax ñun koy fi mu ne moom taxaw nañ teem suñu groupement bu neexee suñu borom dinañ taxaw ngeen jox ñu, ñu dugal suñu xaalis jënd séddale suñu waa groupement, ñu liggéey ci ak yéen ci barke Sëñ Baara. Yàlla ko Yàlla def barke Seydina Mohamed. Wax bi moom noonu la nga mën a doon.
Jërëjëf, jërëjëf groupe.
Leen di dolliwaat suñu nuyoo, di ko yeesalaat, di leen gërëm, di leen sant ci taxawaay bi, ndax gàmmu geeg xew-xew yi fi am ak yooyu yëpp, vraiment ngeen bàyyi yëpp ñëw teewal ñu. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Mais man dafa am lu ma jàpp ci li mu jëlee ci seen wax.
Benn, xam naa ni yéen xam ngeen fourneau Jàmbaar, xam naa ni comprendre nga ko. Dafa am lu ngeen wax, da ngeen am exigence ni fourneau Jàmbaar na weesu 7 kilos yi, dem ba 10 ba 15 ba 20. Am na ñu ko fi laaj ni nañu yokk qualité bi. Je crois que ñi ngeen waxal, ñun ñu fi ñëw dégg nañ loolu te dinañ ko jottali suñuy kilifa. Beneen bi aussi, da ngeen ni xam ngeen ko, xam ngeen ni sax ni mi ngi ci kër yi, mais terewul da ngeen ni nañu ko jënd dolli, gën koo dugal ci kër yi. Man mi dëkk fii, ci loolu laa gën a bége. Dama xam ni ñun fi ñu ñëw xam ngeen ko, mais yemu leen ci, mënul ngeen ni rek ne am nañ ko, mais da ngeen ni ñun itam am nañ ko, xam nañ ko, mais nañu dolli mu gën a dugg ci kër yi. Je crois que loolu aussi équipe bi dégg na ko. Équipe bi dégg na ni da ngeen laaj ni modèle yi ñu def, nañ def modèle yu ko ëpp. Da ngeen laaj ni, da ngeen ni waa Guéoul, même bu fourneau yi nekkee ci kër, nañu gën a jënd fourneau yi gën a bari ci kër yi. Man personnellement dafay sama satisfaction bopp loolu, man sama xel def, parce que man dama fi dëkk ci bokk ak yéen, ma ñëw xam ni Daaru Mbeng wax ko, même représentant du maire li mu wax leer na, parce que nee na yéen bu ngeen di togg boot xale di noy saxaar si, feebaru dënn xale bi mën ko am, ngeen am ko, ak yeneen ak yeneen, ak ni muy protéger environnement, lépp ma fekk ko fi. Donc ñun fi ñu ñëw, ñëw nañ foo xam ni xam nañu fourneau Jàmbaar, mais xamu leen ko rek yem ci, di ngeen ko xam ba pare teg ci exigence ni duut leen yu gën a mag yi, parce que togg yemul ci 7 kilos, 10 kilos rek, comme ni ko borom restaurant bi waxee, Yacine Ndiaye. Togg yemul ci 7 kilos, 10 kilos. Kër yi aussi war ñoo am benn fourneau Jàmbaar rek yem ci. Na fourneau yi bari, quantité yi bari. Am na sax ñu ci laaj fourneau ataaya. Non, non, ku laaj fourneau ataaya du représentant du maire ah ak yow. Ñu dem nañ bay laaj sax fourneau ataaya. Bon, madame Sène, defe naa nag ni bu ñuy laaj fourneau ataaya bi, añ bi taxu ah ak ànd bi. Bu ngeen dee laaj fourneau ataaya bi ak ànd bi, defe naa añ beeg reer bi taxul de. Ah, añ beeg reer bi taxul de. Ataaya sedd baa ngi ñëw ak ataaya ji. D'accord, kon boog madame Sène, nañu jàpp ni nañ ci boole fourneau ataaya bi ak ànd bi, parce que ñoom ñii nag ñoo ko wax. Xam nga ñun lu ñu war, ñu déglu seeni ñaxtu, ñun ñu yóbbu ko suñuy kilifa. Jëlee naa fi kon ñett, nañ yokk 7 kilos bi doyul, nañ dem ba 10 ba 15 ba 20 fourneau yi, na am ataaya ak ànd. Mais aussi yéen ngeen ñaax seen bopp ni yéen ñi amoon it dolli leen, parce que dolli boobu lañ soxla. Li équipe RFA soxla mooy ñu dolli fourneau yi ba fépp fu nit nekk, fu kër nekk, fourneau Jàmbaar dem fa. Ba loolu daal laa amoon lu ma ciy dolli dëgg rek, te bëgg ci yéen aussi, parce que aussi dëgg-dëgg ñëw naa fi, mais sigil ngeen ma man. Jërëjëf.
Revenir na sur aspect lan mooy projet RFA bi exactement ak nan lañ bëgg a travailler ak jigéen ñi. Léegi ci côté boobu yéen, incha Allah, bu fekkee dem ngeen dellu ngeen seen groupement, ngeen am seen mbootaay, boo leen waxtaanee ak ñoom ba pare ci fourneau Jàmbaar yi, ba nga xamante ni léegi groupement yi ñoom aussi bëgg nañ def ay commande, léegi bu boobaa man mii da ngeen may woo, incha Allah. Léegi boo leen ma woowee, man mën naa leen mettre en relation directement avec les producteurs, soit avec les distributeurs. Bu ko defee, à partir de ce moment, seen commande fourneau, au lieu mu doon nekk benn prix boo xamante ni day cher, ñun aussi mën nañ leen jàppale, accompagner leen avec les distributeurs wala avec les producteurs, ba nga xamante ni seen fourneau yi dina wàññeeku. C'est-à-dire li ñu ciy viser loolu mooy pour que présidente, pour que groupement yi daf ci li ñuy wax activité génératrice de revenu. Maanaam tey jii boo demoon ci distributeur wala producteur, nga jël ci fourneau boo xamante ni ñoo ngi koy jaay ci marché bi 5000, yow di nga ko mën jël ci moom 4000. Ce qui fait que boo ñëwee ba sa biir groupement, di nga ko mën a jox groupement yi au moins 5000, nga xamante ni yéen seen biir entité di ngeen ci gagné bu nekk 1000 francs. Bu ko defee au moins loolu mën ngeen ko denc seen kees, bu ko defee mu permettre leen ngeen mën développer yeneen activité aussi. Waaw, boo xoolee ñun aspect accompagnement boobu noonu ci projet bi moom lañ bëgg a tëral. Waaw, moo xoolee bàyyiwuñu benn groupement, que ça soit ak Guéoul, Kébémer aussi. Boo xoolee loolu lañ fa def, Louga loolu lañ fa def. Souvent damay toog nii rek, benn groupement de femme woo ma, présidente bi nee na sama groupement waxtaan ak ñoom, dañu bëgg commander 20 wala 30 fourneaux. Man leen ok, y a pas de problème. Automatiquement damay woo présidente bi, ma woo benn distributeur wala producteur, ma joxante ñoom ñaar seen numéro. Bu ko defee présidente bi woo ko, ñu waxtaan. Bu ñu waxtaanee ba juboo, mu ne ko léegi nan nga bëgg ñu fayee la ko. Léegi bu ko defee présidente bi ne peut-être boo ñu ko defalee si 2 weer wala si 3 weer, ñoom seen biir buñ waxtaanee ba déggoo, bu ko defee nag groupement bi buy jël, bu ñu ko joxee fourneau yi, day joxe benn tranche, mois bi topp mu joxe benn tranche ba keroog muy mat. Léegi bu ko defee ñoom bu ñëwee seen biir groupement, léegi ñu mën a distribuer fourneau yi femmes yi.
Waaw, léegi nag si distribution groupement yooyu ci femmes yi, ñun aussi dañ ciy accompagner groupement yi, maanaam lépp lu ñuy wax support de communication. Tey ji présidente bi bu defee ay commande ay fourneau ba pare, fourneau yi jour bi mu war a ñëw, ñun aussi lu ñuy wax support de com, maanaam waa t-shirt yi, Lacoste yi aussi, paan ak seau, ñun yooyu yëpp incha Allah bu neexee Yàlla dañ koy indi. Bu ko defee groupement bi, présidente buy distribuer fourneau yi groupement am, ku nekk aussi ñu xool support de com, t-shirt wala paan wala seau, yooyu yëpp ñu bàyyi ñu joxaale ko, nga xamante ni jigéen mu nekk booy dem sa kër di nga ci am loolu. Waaw, boo xoolee chaîne bi bàyyiwuñu kenn, que ça soit groupement de femmes yi, GIE yi, xale yi, xale yu jigéen yi wala yu góor yi, képp koo xamante ni bëgg nga yëngatu ci projet bi aussi, man je suis prêt à t'accompagner, c'est-à-dire mettre la en relation avec les producteurs ak distributeurs yi, ba nga xamante ni foo soxlaa fourneau rek, distributeur wala producteur dina la ko mën a livrer ba sa koñ. Bu la ko livrer sa koñ nag, yow aussi boo ko bëggee distribuer di nga ko mën a distribuer exactement. Boo xoolee loolay aspect chaîne de valeur bi, travailler ak depuis les producteurs, liggéey ak jigéen ñi, jigéen ñi aussi liggéey ak seen groupement de femmes yi. Bu ko defee am na ñeneen ñu nekk ci gox bi ñoo xamante ni bëgg nañ fourneau, bu ko defee fourneau yi mën a yegg si ñoom. Boo xoolee solos projet bi daal loolu la. Waaw, moo tax ñu ne tey nañ ñëw waxtaan ak yéen, bu ko defee ngeen gën ko xam incha Allah. Ku nekk boo delloo ba sa groupement, boo xoolee présidente yi ak SG yi rek la ñu invité. Pourquoi? Parce que xam naa ne bu ñu leen woowoon ne ñëpp nañ ñëw, kon fii kenn du fi xaj. Xam nga looloo tax ñu ne nañ ko defee noonu rek. Bu ñu ko defee noonu, bu ñu ko waxtaanee, yéen aussi boo leen delloo incha Allah ngeen waxtaan ak ñoom. Bu ko jaree nag ngeen woo ñu aussi, ñun ñu ñëw incha Allah, dinañ def tout ñu ñëw waxtaan ak groupement yi. Bu ko defee après loo leen tënk rek, boo leen ñu waxee incha Allah, ñun on est prêt à accompagner leen ba ca cappaandaw ga incha Allah. Waaw, encore di leen remercier waat ci présence bi, parce que franchement rafet na, lépp jaar na ci yoon. Et pour cela moom ñoo ngi leen remercier bu baax a baax. Merci, jërëjëf.
Asalaamaaleykum mbokku Guéoul, di nuyu donc ñi fi teew yëpp ci démonstration culinaire bi di suñu ndoorteelu activité ci Guéoul. Ñun waa projet ENDA ECOPOP di donc projet Enda RFA di renforcement de la vente des foyers améliorée, muy fourneau jàmbaar yi. Donc suñu bureau nekk ci Louga, donc nekk ci en face pharmacie d'approvisionnement dend ak Senelec bi. Di wax ne projet bi dafa ñëw pour waxtaan ak jigéen ñi, donc won leen aussi njëriñu fourneau jàmbaar yi, won leen ko ñu mën a am aussi fu ñu sukkandiku ci seeni décision pour mën a décider dugg ci lii di projet fourneau bi, di dugg aussi si njaay mi, di dugg ci di ko wasaare donc ci gox yeeg goxaat yi. Di tàmbale donc sama communication ci loolu, di ci nuyu monsieur le maire ak représentant bi mu ñu fi yónnee, monsieur Darou Mbeng, di nuyu présidente groupement femmes yi, donc di suñu groupement femmes yi, donc ki leen jiite ci Guéoul, soxna Abibatou Ba, di nuyu donc soxna Fat Sila mi Fat Seydi, donc mi fi teewal aussi mairie, donc di nuyu yeneen présidente groupement yi ñu fi fekk yëpp, ndax groupement yi takku nañ lool ci niñ fi fekk. Ñun ñoo ko bëggee woon nii, comme ni ma ko waxee sànq, ñun ñoo namoon ndaje moo xam ne du ñu bari lool ci lim, ndax jamonoy mbas la ñu nekk, donc ñu bëgg a respecter li autorités yi wax, respecter mesures barrières yi, waaye xeebuñu donc seen teewaay ci lim, ndax qualité lañ fi gis, ndax boo ko ci gis dafa toogal groupement, présidente groupement yi ñoom ñoo ñëw teew fi. Donc pratiquement mën naa ne groupement desul ci Guéoul, ñëpp ñëw wuyu si. Loolu je pense bien que ndajem qualité la, ndax comme ni ma ko waxee, bu fekkee dañ fi gis 40 présidente groupement, mën nañ jàpp ne 400 teew nañ fi, ndax ku ci nekk war na boot lum néew néew boog ci suñu njort 10 nit. Te ñooñu bu ñu demee dañoo war a restituer, dañoo war a delloo li ñu fi jële ci seeni mbooloo. Bu ñu demee ci seeni mbootaay, ku ci nekk waxtaan ak ñoom, wax lim fi jële. Su boobaa dañuy jàpp ne ñoom ñëpp teewoon nañ, ndax dinañu jot li ñu fi jot a liggéey. Ndax lii séance la woon rek pour ñu liggéey, nit ñi gisal seen bopp, bañati naatable, ndax weddi gis bokk ci. Boo gisalee sa bopp di nga mën a ne man kat fekkee woon naa ca bañ koy def, te bañ koy def nii laa ko teewee, nii laa ko seetloo. Donc seetlu bi, je pense wax ngeen ko léegi, moom lañ doon jàllale léegi, ku nekk wax Vraiment impression bi nga ci am, bi nga am ci ndaje mi, impression bi nga am ci ni nga gisee donc ñu doon toggee léegi. Donc vraiment kaddu cant lay mën a doon rek, di sant vraiment groupement yëpp ci Guéoul, di gis vraiment seen taxawaay ak seen pas-pas, ndax depuis ñuy woote di leen wax ne dinañ ñëw, gis nañu pas-pas bi ngeen ñu won, gis nañu vraiment ni ngeen takkoo, gis nañu aussi ni ngeen booloo, ndax wax dëgg neex Yàlla gisuñ fi xaj ak seen. Ñëw nañ ñëpp booloo, ñëpp daj daj ci loo xam ne bu leen neexoon ngeen ne diw moo woote du ma ca dem, ndax munoon nañ ko fi nemmeeku, waaye niñ gisee ni ngeen takku, ku ci nekk di saafonteeg sa morom, ku ci nekk di wax sa morom kaay toog sama wet, loolu rek dafa doy ci ñu ñeme leen. Gën nañ leen ñeme, ngeen jàpp ne lii ndorteel la rek, dañuy ubbi, waaye dinañ dem ba gën a yaatal comme ni leen ko Youssoufa Ndiaye waxee léegi ci jokkalante bi, seen jokkalante ak ñi leen di jotale fourneau yi ak yéen tam ci ñi ngeen ko mën a jotale ba ñëpp mun cee jot, mu ñu gën ko mën a yombal. Loolu daal mooy peut-être pour bañ a guddal li nga xam ne bëggoon naa ko ci wax. Donc ci yeneen ndaje yi dinañ gën a mën a yaatal. Donc di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm aussi waa Guéoul Art, donc ak waa rajo municipale de Guéoul, donc ci couverture médiatique bi. Donc bëggoon a jeexalee maintenant ñi nga xam ne ñoom ñoo dalal ndaje mi. Donc comme ni ma ko waxee sànq, Ndeye Ndumbaan Ñaa moom moo porté woon activité bi, nangu ko lool it, ànd ci ak dal, ànd ci ak yar, ànd ci vraiment ak Pastef, bëgg ko lool it. Donc gën na dalal suñu xel, ndax ci diir bu gàtt lañ ko jàpp te liñ fi fekk daal sut na suñu njort. Di ko ci remercier bu baax ak jigéen ñi mu àndal, vraiment ngeen togg togg yu neex, ñu añ ba Yusufa fi mu nekk nii xam naa ne dox dina ko të. Donc loolu ñu ngi leen ciy gërëm, di leen ci sant, wax dëgg neex Yàlla. Donc ñu ngi gërëm ñi ne woon ci waañ bi, ñu ngi gërëm ñi jëli woon bagage yi, ñu ngi gërëm ñi nga xam ne vraiment ñoo jàpp ci liggéey bi yëpp. Gis nañ seen taxawaay, vraiment mënuñ leen fay. Jërëjëf.
Lu leen dégloo la ñuy sàkku musique bi benn la, lu leen dégloo la ñuy sàkku musique àdduna benn la, lu leen di dégloo la ñuy fexe musique àdduna benn la, lu leen di dégloo la ñuy fexe ah.
Waaw, kon mbokki Guéoul, yéen a ko gisandoo, yéen a ko déggandoo, muy li ñu doon jële fii, muy loo xam ne ndaje bu am solo boo xam ne tey ci ndaje boo xam ne ci wàllu jigéen ñi la. Mu yaakaar naa ne jigéen ñi gis nañ liggéey bi ñu liggéey fii tey ci wàllu ki nga fourneau bi nga xam mooy fourneau jàmbaar, muy fourneau moo xam ne fourneau bu am solo la. Ñuy wax jigéen ñi, képp ko nekk rek yaa ngi nekk ci kër, nekk ci waañ, nga daw wuti fourneau bi nga xam mooy fourneau jàmbaar, muy fourneau boo xam ne fourneau bu am solo. Ngis ñi ko doon toggee taxuñu tilimuñu fi ñu ko doon togg, macha Allah, muy fourneau boo xam ne am na njariñ bu baax a baax a baax a baax. Kon lii la leen jëlee loon fii ci li nga xam ne mooy fii ci Guéoul, ci terrain basket bi nga xam ne moom lañ nekkoon tey, ci diggante ñi nga xam ne ñoo yor fourneau jàmbaar di waa Pavar, ñëwoon fii tey ci li nga xam ne mooy Guéoul, daje fekk ñi nga xam ne ñooy jigéen ñi, mbootaay yi jigéen ñi daje fi tey ji. Kon ñi ngi leen di ñaanal jàmm, di ñaanal képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi rek, yal na Yàlla defal jàmm. Kon ñi ngi leen di jox di dabe beneen yoon, incha Allah. Jërë ngeen jëf.